Mais Eumeu ak espoir yi dafa mel ni c'est une longue histoire, ndax gis nañ ci Sa Thiès ba mu amee fu mu toll, Eumeu Sène dafa taxaw ndeysaan ne daf koy may chance parce que dafa am envie bëre ak moom. Franc gisoon nañ sax naroon na bëre ak moom. Tey Zarko, tey espoir yi ak Eumeu Sène, tey boo gisee tey espoir yi fi gën a luq njuur, à chaque fois Eumeu Sène dañuy gis dañ naan ñoom ak Eumeu Sène, Eumeu Sène diw, Eumeu Sène diw, loolu nan koy jël?
Waaw, comme li may wax rek, muy espoir yëpp, ku si ne booy dugg ci làmb da ngay rêvé bëreeg Eumeu Sène wala nga rêvé mel ni Eumeu Sène. Parce que nag comme li may wax rek, dafa yàgg dugg si làmb, yàgg si làmb, maanaam turam mandi si nopp amateurs yi ak supporters yi ak ñëpp ñu nekk si làmb, ba tax na xale bu lukki ko rek da nga naan nan ma jox Eumeu Sène. Parce que nan ma jox Eumeu Sène, bon, waxoo ko pour yabel wala dara, mais da nga ko wax pour confirmer yow sa champion. Parce que ku si daan Eumeu Sène rek, ñoom su champion confirmé na, kenn mënu koo, kenn mënatu koo bañ. Moo tax ñuy préféré di tàllal loxo Eumeu Sène. Eumeu aussi nekk nit ku tabe, nekk nit ku yéwén, koo xam ne nii aussi, comme li may wax rek, pare na pour may xale yëpp chance. Parce que gis nga ñoom ñi si kaw, foog ñu may ñi si suuf loxo ñu fekki leen. Parce que bientôt ñoom dañuy dem. Parce que ñoom am na ñu leen may loxo ñu yéeg. Ana Tyson, ana Yékini, ana Baboy, ana ñooñu ñëpp génn nañ ci làmb. Parce que ñoom ñoo leen omat ba tey ñu yegg si fii ñu yegg si. Kon tey ñoom bu ñu yeggsee fii, seen i rakk soxla ko aussi, ñoom duñ man lu dul jox seen i rakk loxo, parce que tôt tard dañuy bàyyi seen rakk làmb ji. Waaw, loolu la rek moo tax booy ku si lukki ku ni jox ma Eumeu Sène, moom it mu nekk xaritu booy yëpp, booy yëpp la amal jàmm. Barki démb bu dégg nga wax ju rafet ji Zarko wax ci moom, bu dul dara dafa bokk samay idole, parce que nit la koo xam ne nii ku am personnalité la, ku bëgg boppam la, ku gëm li muy def la. Kon tey man bëreeg moom daf may neex, looloo tax ma di ko ñaan sens. Ok, noonu Zarko mel, noonu la Franc mel, noonu la keneen ak keneen mel, ñu opté pour bëreeg moom. Ñu non exemple, maanaam xol boobu ak cofeel googu lan am ci Eumeu Sène, c'est-à-dire ne communication yi mën nay wute, te loolu ak làmba ànd. Man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Communication mun na ñagas, mais mook làmba ànd. C'est-à-dire na nga di ko woddu rek, waaw, nga di ko woddu, koo mag ku ne rek, ku la mag ku ne rek jox ko cër. Boo ko yootalee nag ba leen tëj leen ci géew bi, mais soo ko mënee duma daan ko, nga duma daan ko. Mais comme nag tëjagul leen ci géew bi, am na yenn foo xam ne boo fa yeggee ak moom mun na gis boppam wala ay mbokkam gis boppam. Doon tam man moom wax dëgg Yàlla li may wax rek, làmb làmb la. Waaw, xëy na nag ñoom dañoo comme c'est dañoo communiqué woon noonu rek, surtout pour combat bi taxaw, far Yàlla dogal li mu si dogal. Mais nag Yàlla baax na, li si kanam rawuti bët. Am na xale boo xam ne daal moom mi ngi si yoon bi daw di ñëw, fëgg na, bu ma ko ubbilee ba di ko toogaatal, beneen xale ñëw fëgg bu soobee Yàlla.